أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه إلى يوم اللقاء، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Asxaabul Uxduud numéro 1 bi ak numéro 2 bi, ñoo ngi leen di ziyaar bu baax, di leen nuyu, di leen ñaanal tawfiqul ilahiya, di ko ñaanal sunu bopp, di ko ñaanal bépp julitu Yàlla. Del siwaat nañu bi iznillahi taala ci yëbbalu bis bi. Tey nekk sunu 20eelu jotaay ak benn ak yéen, insha Allahu taala. Tey jii nag ñu andi benn xadis boo xam ne xadisul xudsi yi la, wala xadisu rabbaani, wala xadisul ilahi, muy waxi Yàlla subhanahu wa taala joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ñu ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam neena, qaala Allahu, Yàlla neena, kazzabani, weddina ma, Ibnu aadama, doomu aadam, walam yakun lahu zalika, te lool day warul nekk ci moom. Wa satamani, doomu aadama ŋàññ na ma, walam yakun lahu zalika, te loolu warul nekk ci moom. Fa amma takzibuhu, borom bi ne weddi gi ko doomu aadama weddi, mu ne fa amma takzibuhu iyaaya, weddi gi ma doomu aadama weddi mooy fa zaama anni, moom day woote wone man Yàlla laa aqdiru, amma kàttanuk an uidahu, ci dekkal ko, kama kaana, comme ni mu nekkoon du jiitu muy faatu. Ndax weddi dekki la shakka wala rayba ne ka fas loolee ne dekki mënul nekk, kooko daa lottuloo Yàlla wala daa tëleeloo sun borom tabaraka wa taala ci mu daal di tënaat li nga xam ne moo di jëmmam. Wa amma satmuhu iyaaya, borom bi ne saaga gi ma doomu aadama saaga, fa qawluhu, mooy wax jim ne lii waladun, man Yàlla am naa doom. Fa subxaani, borom bi ne tudd naa samak sell ak samak set ak samak laab, an attaxisa saaxibatan aw waladan, ci may am soxna wala doom. Allahu akbar. Mbokk yi, xadis bi xadis bu yéeme la, bokk ci xadis yi nga xam ne al imaamul Buxaari rahimahullahu taala moo ko solo ci saxiixam. Borom bi tabaraka wa taala ne doomu aadama weddi na ma te yellul ci moom mu di ma weddi, maanaam waru ko, ndax Yàlla bind la, andi la ci kaw suuf, bindin goo xam ne mooy nga jaamu ko, wéetal ko, bañ koo boole ak dara. Ginnaaw ba Yàlla jaareek yow 9 weer sa biirum ndey, nu ko neex mu di la ko bittërndee ba nga ñëw ci àdduna. Yàlla subhanahu wa taala yenke la, nga xëcc sa weenu waajuru jigéen mu bënn, meew génn, nga nekk ku néew kàttan, meew moomee di la xol ba nga dëgër ba am kàttan, tàmbali raam, tàmbali dox, tàmbali toll ci xale bu mata dugg daara wala dugg école, ñu dugal la école nga tàmbali jàng, nga dem ba mu yàgg di màgg ba nekk muskàllaf, doon ponkal, lànk nag bañ a jaamu Yàlla subhanahu wa taala, lépp lu Yàlla digle nga daal di critiquer loole, daal di koy weddi, tàmbali lu la neex, bu la Yàlla jaarloo fële nga bàyyi ay ndigalam nekk ca safaan ba. Waaye tim lépp loo xam ne liggéeyub lislaam la, da ngay bokk ca ña koy pexeel ci kaw suuf ngir naax saayal ko ak fay ko, waaye doo yëkkati lislaam, doo dooleel islaam, doo xeexal islaam, waaye danga koy xeexal di ko pexeel, ànd ak noon ya koy xeex di xeex lislaam ngir jéem ko fee jële.
Sa lépp nga weddi Yàlla ci say jëf ak say dogal ak li nga xam ne si moom mooy ci sa kattan ak sam xel ak lim la jox lépp, jagleel ko keneen, wala sax nga ne Yàlla defaluma ko. Ah, borom bi ne jaam bii day li mu def day jaaduwul ci moom, warul ci moom. Borom bi ne doomu aadama saaga na ma, ŋaññ na ma, xarab na ma man Yàlla. Te mooy xarab gi mooy wutal Yàlla subhanahu wa taala doom, ne Yàlla am na doom. Borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne ku sell la, te moo ne woon lam yalid walam yulad, Yàlla jurul kenn juru ko. Nga dégge ca ne ku ñu jurul kenn juru ko, kon kookee amul doom, muy Yàlla subhanahu wa taala. Nasaraan yi nag ci weer wi dañ cee wutal Yàlla subhanahu wa taala doom, ba ne doomam dañuy màggal. Subhanallahi alazim. Te Yàlla set na ci di am doom moom subhanahu wa taala. Ana ñaata julli tey ñooy jël seeni alal, waaye tim di leen ci ndokkeel ci bis bi ak di ko bégee ànd ak seenu njaboot. Allahu akbar. Te alquranul karim day doon na wax ne takaadu samawaatu yatafattarna minhu wa tansaqu l ardu wa taxiru l jibaalu hadda an daaw lirrahmani walada wa ma yanbagi lirrahmani an yattaxisa walada. Borom bi nee na xaw tuuti asamaan si xotteeku, xaw tuuti asamaan si toj, suuf si xar, montagne yi buddeeku ci wutal gi nga xam ne nasaraan yi wutal nañ ko Yàlla doom. Allahu akbar. Te wa ma yanbaghi lirrahmani an yattaxisa walada, yellul ci borom bi tabaraka wa taala muy am doom wala muy wut doom. Kon mbokk yi, ab jullit boo xam ne pas-pasam wér na, gëm ne Yàlla rek mooy kenn, Yàlla jurul kenn juru ko, te Yàlla amul ndend, nan lay fekke ay nit yoo xam ne dañoo bokkaale Yàlla, bokkaale ga gën a bon gën a ñaaw, te mooy wutal Yàlla doom wala di ko askanele mbindeef, ñu àndandoog ñooñee jël seeni alal ak seeni mbégte di ko ànd ak ñoom ci seen bis boobee ñuy mooy Yàlla subhanahu wa ta'ala ci mooy ga gën a kawe, te mooy wutal Yàlla doom, ànd koog naan sàngaraak ak mooy Yàlla gu metti. Bis boobee jullit boo xam ne danga bëgg Yàlla subhanahu wa taala, l'islam ñor la, nga yor pas-pasu diine, loolee war nga koo daw, war nga caa sore sa njaboot bala la caa rëbbum Yàlla fekk. Kon nag Yàlla na Yàlla delloo jullit yépp ci li nga xam ne mooy pas-pasu l'islam bu wér, ñu mën a tënkuwaat ci njàngaleem alquran ak sunna, mucc ci yi nga xam ne mooy fitnay jamono. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen tawfiq. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah.